Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Gëj nañoo def ay vidéo nag, mais dañoo xawoon a jàpp, moo tax dugaluñu vidéo ci chaîne bi. Voilà, mais tey dama leen indi lu am solo loo xamante ni bon dina la jàppale nga commencé di defar ay vidéo, di dugal sa chaîne YouTube wala sa TikTok, di gagner xaalis. Voilà, moom lay ñëw pour wan leen ko ci vidéo bi. Lu am solo la nga créer sa benn TikToker wala sa benn YouTuber. Voilà, boo xoolee kii sama benn TikToker la. Voilà, yéen ñëpp mën ngeen a def ni man. Mais lu ci gën a neex mooy loo ko wax loo loolu lay wax, loo ko def loo tamit loolu lay def. Léegi pour nga comprendre vidéo bi, da nga koy seetaan ba mu jeex. Voilà, ñu ngi lay ñaan nag nga léegi li ñuy njëkk a def mooy léegi dañuy ñëw dugg Google Chrome. Léegi bu ñu duggee Google Chrome, léegi dañuy ñëw fii ci kaw ci barre de recherche bi, mais da ngeen di tàppe lii may tàppe nii. Voilà, pour ngeen mën ko gis. Voilà, léegi dinaa leen ko afficher fii. Aussi tamit dinaa ko def ci description bi. Voilà, ngeen mën cee jaar mu gën a yomb. Voilà, moo nekk nii. Léegi dañ koy bës mën cee dugg. Léegi buñ ci duggee, accueillir bi nii lay demee. Voilà, macha Allah. Voilà, boo xoolee image yi ñoo nekk nii. Léegi pour ñu def ko version ordinateur, léegi dañuy ñëw bës fii ci kaw ci trois traits yi. Voilà, léegi pour nga mën a gis lépp. Léegi dañuy wàcc ci suuf, ñu bës fii ci suuf version pour ordinateur. Léegi boo ko bësee mooy tax voilà mu changé. Léegi nga mën ko gis normal. Voilà, yaa ngi gis mu ngi changé. Léegi nii lay mel. Léegi xam naa dinañ ko zoomaat pour mu gën a leer ci yéen. Voilà, léegi dañ koy zoomaat. Voilà, léegi buñ ko zoomé pour mu gën a leer. Neex da nga bëgg a def bu jigéen wala bu góor, léegi da ngay bës genre. Voilà, léegi bu la neexee nga jël nga femme. Léegi voilà, yu jigéen kese la lay indil. Voilà, nga créer bu jigéen, mun nga créer tamit bu góor aussi, même âge bi sax mun nga ko changer. Voilà, comme nii. Voilà, léegi dañuy ñëw bës fii léegi pour ñu commencer. Voilà, léegi bu ñu bësee fii, léegi boo ko bësee lii la lay andil pour nga inscrire. Léegi da ngay ñëw bës fii continuer avec Google. Léegi boo bësee continuer avec Google, dina la andil sa Gmail yëpp yu nekk sa téléphone yëpp nga inscrire. Voilà, léegi boo inscrire rek, boo bësee rek lii la da lay indiwaat ci kii bi. Voilà, léegi li ngay defaat mooy léegi xaaral ñu zoom ko pour mu gën a leer ci yéen. Léegi da ngay ñëw xool ban forme ngay utiliser, parce que instant bi mooy forme YouTube, mais léegi ñun TikTok la ñu bëgg a def. Léegi dañuy bës boobu. Voilà, léegi ñu am forme TikTok bi moo nekk nii. Voilà, léegi mun ngaa tànn fii ku la neex. Léegi ñun dañuy tànn kii. Léegi boo tànnee bu la neex, après nga bës ko, léegi fii la lay andi. Léegi fii di nga fi mën a changer sa arrière plan, maanaam ci ginnaawam. Voilà, li nekk ci ginnaawam di nga ko mën a changer. Voilà, léegi boo bëggee mu wax, léegi mën nga ko defee par texte wala audio. Nga supprimer lii yëpp, léegi nga bind lu la neex. Voilà, léegi bu ko defee loolu lay wax. Léegi ñun dañuy ñëw bës audio. Léegi ñu wan leen, par exemple boo bësee audio nga bës fii, léegi daf lay yóbbu directement sa téléphone. Voilà, audio yi nekk sa téléphone yooyu ngay mën a utiliser. Voilà, léegi buñ ko bësee, voilà, léegi ñu bës fii ci trois traits yi. Voilà, léegi place audio baa ngi noonu, ba neex nga jël ko. Voilà, léegi ñun nag texte bi la ñuy utiliser. Voilà, pour ñu wan li texte bi la ñuy utiliser. Voilà, léegi ñu bës exporter. Voilà, léegi bu la neexee tamit mën nga télécharger fichier bi. Boo bëggee télécharger fichier bi tamit, da ngay bës ci trois traits yi, léegi nga bës fii télécharger fii ci kaw. Voilà, léegi boo télécharger léegi texte bi moom yow yaa ko ci def quoi. Texte bi moom dañ la ko fee tegal nii rek. Voilà, yow yaa koy changer def ci bu la neex. Léegi pour ñu télécharger vidéo bi pour mu wàcc suñu galerie. Voilà, léegi moom la ñuy def. Léegi pour ñu télécharger vidéo bi dañuy ñëw bës projet. Voilà, léegi bu ñu bësee projet, voilà, vidéo moo nekk noonu. Voilà, léegi ñu may ko tuuti.
Mais ko tuuti mu chargé. Voilà, mais ko tuuti, bës fii. Voilà, dañuy bësaat ci moom. Léegi buñ ko bësee rek day téléchargé wu. Voilà, mu ngi noonu di téléchargé wu, mu ñëw. Voilà, instant bi téléchargé wu na. Léegi dañuy bës ouvrir. Léegi bu ñu bësee ouvrir, voilà, léegi vidéo bi téléchargé wu na. Léegi dañuy bës ci vidéo bi après ñu xool. Voilà, léegi vidéo baa ngi nii, sama waajaa ngi nii. Voilà, mais man xaw ma turam quoi. Gars yi, ku xam turam rek, voilà, nga defal ma ko ci commentaire yi, après ma may la ko. Voilà, merci beaucoup, jaajëf. Léegi ñu ñëw ak yéen ci programme bi. Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Mais gars yi, bon, dama leen di annoncer formation bi ñu def quoi. Oui, formation bu am solo la, maa ngi leen ci woo ngeen ñëw bokk ci formation bi. Dina tax nga mën a créer vidéo, dina tax nga comprendre TikTok, lan mooy TikTok. Formation bi nag moo lay xamal lan mooy TikTok, naka ngay def ba utiliser CapCut ba di ci def ay vidéo yu normal, ay vidéo yoo xamante ni dafay am qualité, soo ko dugalee ci TikTok mu mën a percer. Dañ leen koy wan benn par benn pour ngeen mën ko. Lu ci gën a neex mooy dañ ciy defaale ay xéwal, ndax di nga mën a montage ay photo, ay photo miniature, ay photo mariage, yooyu yëpp di nga ko mën ci biir formation bi parce que dañ leen ko ci dugalal mu doon bonus. Formation bi nag ñëpp ñoo ci mën a dugg, laajul jàng parce que wolof la, 100% wolof la, comme vidéo yi ñuy def la, comme ci compte bi. Bu fekkee yàgg nga seetaan suñuy ay vidéo, comme noonu lañ koy defee, mais day gën a leer. Bon, ñu gën cee développer tamit aussi, wan la ci ay leeral yu leer naññ yoo xamante ni dootoo réer ci TikTok wala application CapCut. Ñoom ñaar la ñuy boole. CapCut bi nag ñoo ko ci boole parce que dañoo gis ni mënoo utiliser TikTok sans CapCut. Voilà, te loolu nag day nekk lu yaatoo yaatu. Ñaata lañ ci duggee? 10 000 francs la, mais fii ba koor gi jeex 6 000 francs ngay duggee ci biir formation bi. 6 000 francs nga ciy duggee fii ba koor gi jeex. Kon gars yi, gaaw leen ngeen jël seen place. Jaa ngeen jëf, merci.